Allez, salaamaaleykum amis chers téléspectateurs et internautes de Sunugal 24. Donc bienvenue dans votre émission Sunu Hip Hop. Comme ni ñu ko tàmbalee defee tous les semaines, ngi ni leen benn numéro bu spécial comme tey jii nii, et on compte parler de hip hop comme ni ñu koy defee. Saa yu ñu gisee seen petit écran rek, xam leen ni xës ngeen jàkkaarloo le cardiologue du game, aka Mr ECG, aka Mr Eco Cœur, aka mu ngi cool. Voilà, donc ma fas yéene dalal tey ñaari ndaanaan. Je reçois à ma gauche Siri Siri, à ma droite Fighter Rap, un gars yi nga xam ni gëjoon nañ ko gis, mu dellu si waat si game bi. Fighter.
Yes.
Fighter, foo duggoon?
Kërti kërti rek. Waaw.
Mbaa am nga kër?
Am nañ lépp.
Ah, kon baax na, ñu bàyyi la nga nuyoo.
Waaw, salaamaaleykum Sénégal, salaamaaleykum West Africa. Maa ngi nuyu ñëpp, di ziar ñëpp, di leen wax ni Fighter Rap la woon. Fighter Rap is back.
Fighter Rap is back.
Yeah, man.
Borom jëfaru.
Yeah, man.
Borom làmb ji.
Borom sukuraat.
Borom sukuraat.
Silma daw daal.
À ma gauche, on a Siri Siri.
Siyaar, salaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Di la nuyu, Mr Xeuss, di nuyu Suma frère Fighter Rap.
Di la fay.
Siri Siri on the mic from Mbao, what's up? Di nuyu Sénégal, di nuyu àdduna, di nuyu diaspora bi.
Yes, Mbao am na rap.
Bu baax. Pire kay.
Am na.
Am na rap.
Di nga ko wane kon, dinañ ci gën a wax léegi mu gën a leer. Fighter Rap. Déjà ñun bu ñuy dégg tur bi, yàgg nañ ko dégg, man boog. C'est la première fois ñu am occasion wu mën a partager. Et bëgg naa xam lan mooy Fighter Rap.
Fighter Rap, yeah. Fighter Rap 10 lettres la, 10 chiffres, 1 ak 0 la. 0 bi moo nekk adduna bi ñu nekk. 1 bi mooy signifie Yàlla rek a fi nekk. 10 araf yi boo ko dëppantee mu jox la Yàlla tiif. Y ak A ngay jël muy yaa, nga jël L L F muy laa, nga jël T I F muy Yàlla tiif.
Garaaw na de.
Concept bi noonu la. 10 chiffres la. 1 ak 0. 0 bi moo nekk cercle bi ñu nekk muy àdduna bi. 1 bi mooy signifie Yàlla rek a fi nekk. 10 araf yi boo ko dëppantee mu jox la Yàlla tiif. Y ak A ngay jël muy yaa. L A muy la, nga jël T I F muy Yàlla tiif.
Yàlla tif bokk ci turu Yàlla yi.
Yeah.
Muy tekki lan?
Moo tax bëgguñu di wax lu ñaaw wala ñuy xajamal. Rab bu xamlewul, yeetewul, diglewul, amul njariñ.
Loolu mooy concept bi.
Ñun loolu mooy suñu concept. Te concept bu dëgg rek mooy wóor.
Depuis kañ yaa ngi rap?
Depuis l'an 2000 ba léegi maa ngi def ci musique.
2000 000.
Yeah, yàgg na.
Booy si am ñoo xam juddooguñu woon.
Juddooguñ, booy nekk ci game bi léegi di mbelelele ba may rap.
Non, bàyyi booy nag Bàyyi booy yi, booy ñoom ñi ngi leeral, ñu ngi def affaire yi nice.
Xamuñu hip hop sax. Ok.
Waaw, ñoom ñoo téye game bi ba nga dawee.
Su ma ñëwee daw ma de.
Da ngaa demoon kay, gisuñu la.
Waaw, dama dem, waaw, dama dem. Waaw, parce que tolloon naa foo xam ne faaw ma dem quoi, parce que animateurs yi ni ñu war a doxalee jàppalee game bi demeewul noonu.
Est-ce que dañ ko war a tuur ci animateurs yi? Maa ngi ñëwaat ci yow parce que fi nga tiir dafa am solo. Siri Siri.
Ouais.
Yow aussi sa tur nekk na loo xam ni pour une première, gars yi koy dégg bëgg nañ xam la lay signifier aussi.
Waaw, donc Siri Siri moom benn jeune artiste la boo xamante ni nii. Bon, bi mu nekkee ci game beeg léegi yàgg na, yàggul. Depuis nag bi Yàlla dogalee ma nekk ci game bi ba léegi, indi benn tur boo xamante ni yéem na ñëpp. Ba léegi nii y a beaucoup de personnes qui me posent cette question: lan mooy Siri Siri?
Lan mooy Siri Siri?
Mais code la boo xamante ni nag, sérieusement parlé, jëluma intention pour firéegul ba léegi.
Lu waral loolu?
Ah non, parce que bon, loolu ci samay code la bokk.
Mais yow noo tudd?
Man sama tur dëgg-dëgg Massamba la Bàcce.
Bàcc nga dem jóge bàcc ba Siri Siri.
Waaw.
Siri Siri moom rabu géej la wala?
Siri Siri daal benn mbir la boo xamante ni nii moom, en tout cas xam naa ne ñiy xaar.
Garab la lu ñuy lekk la.
Non, ak lu mu ci mënti doon.
Ah.
Mais c'est que Siri Siri moom xam naa ne ku am maarifa dëgg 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 ak mën di fii ci benn pays bi naan liwul Mahfous moo mën a xam luy Siri Siri.
Ok, kon après xam naa dañuy wax Mahfouz rek mu wax ñu ko, comme tudd nga fi turam. Yaakaar naa moom moo war a xam-xam boobu, moo war a am xam-xam boobu noonu.
Dëgg la.
Yow xamoo la Siri Siri de.
Waaw, mais concept am ak philosophie am. Moom xam na lu tax mu tuddee ko noonu.
Xam nga yaa ngi ñëw ci concept philosophie, lu loo xam ne booy amatuñ ko. Yow am nga concept, am nga philosophie. Lan mooy sa concept?
Man sama concept. Sama concept dama ko ubbi parce que dafa ouvert. Muy rappeur bi nga xam ni variété laay def. Damay def musique boo yaakaar, xeetu musique boo def dama koy def. Kora boo tegoo sax wala nga teg, boo ma tegalee cross caisse. Casque leer sototal ne ma lépp dal, man lu tegu dama ciy teg ba mu nice.
Sa philosophie?
Waaw, parce que sama philosophie mooy Sénégal guddi ñu toll nii ak fi mu toll, man dama bëgg gars yi changer seeni objectif, jël lépp teg ko ci xol, jël lépp jox Yàlla. Xam nga lu tax?
Teg ko ci dëgg.
Teg ko ci dëgg, parce que dëgg mooy njëkk, mooy mujj.
Xaq biir xaq.
Yeah, parce que am na loo xam ni dafa jar a bàyyi xel muy su fekkee ne adduna bi ñu nekk nii, Day jeex. Te après la ngay dund, ku bànneexu àdduna jaral, mbugalu àllaaxira nga dee, nga dee ci, nga sax si te doo jeex, da ngay perte.
Est-ce que
Parce que Yàlla moo ni iqra kitaabaka kafaa bi nafsika yawma alayka hasiba.
Loolu mooy tekki lan?
Nit ku mu mënti doon, diir ba ngay doon majeur, doon mu kalaf, doon responsable ba keroog ngay génn àddina, téere bi boo defee lu baax ñu ngi ko ci bind, boo defee lu bon ñu ngi ko ci bind. Booy dox yaa ngi ànd ak ñaari malaaka muy kiraaman kaatibiin. Boo toogee, kii ci kanam, kii càmmoñ, kii ndeyjoor. Boo tëddee, kii ci bopp bi, kii ci tànk yi. Boo taxawee, kii mi ngi si suuf, kii mi ngi si kaw. Bu ko defee dañ naan becc téere bi sa kanam rek, nga jàng say bàkkaar, jàng say jaar-jaar ba sottal, léegi di nga xam fi nga jëm. Loolu boo ko bàyyee xel, dina tax nga mën a daw ci lu bëree bëree bëri. Bu gars yi di saaga sax di rap wala diglewuñ, parce que ñun parents yi dañuy déglu de. Ñun ay rappeurs yi.
Absolument, lu am solo nga wax.
Ñun parce que buñ nee artiste rek mooy artiste. Nit ki toog jaaxle, xamul lu mu war a def, am na problème, xamul fu mu koy fajee, yow nga toog ah ne ko ah déglu xës di jë xës ne la eh bul découragé, fi nga nekk nii metti na, waaye natt du noonu gëneel la, après xéewal day ñëw. Mu concentré la xës wax na ma lii jarul may découragé daal, amaana après dina baax, parce que lii la rap di jariñ daal, mais du leneen.
Mais est-ce que yaa ngi partagé xalaatam li muy wax nii?
Ànd ceeg moom bu baax a baax a baax.
Mais bokku leen quand même li ngeen di défendre ci game bi bokkul.
Non, benn la boo xoolee, parce que bon, xam nga moo porteur de voix dafa nekk benn mbir moo xamante ni ku ne war na ci bàyyi xel. Donc comme ni mu ko waxee rek, artiste ci boppam des fois moom firi na loo xamante ni nii, donc lu jar a bàyyi xel la. Moo tax képp koo xamante ni da ngay yëngu ci loo xamante ni nii yaa ngi sóoraale ne ñaari nit dina la déglu, ñetti nit dina la déglu, dafa war a nekk loo xamante ni nii looy xalaat la balaa nga koo génne. Ci boor bi mu wax tamit bu am solo la. Man sama concept lenn rek la, muy que tey jii nii bu fekkee dama ne musique laay def. Musique nekk loo xamante ni lu yaatu la. Boo xoolee gis nga képp koo xamante ni porteur de voix nga, muskaalaf nga, kilifa nga, yaag imaam yi yéen a yem, yaag muxaddam yi yéen a yem, yaag képp koo xamante ni guide nga yéen a yem. Parce que yow da ngay wax ay nit di la déglu.
Dëgg la.
Te boo ñi lay déglu, bul sóoraale xale, bul sóoraale mag, bul sóoraale yaay, bul sóoraale pap, ñëpp lay déglu. Kon donc lépp looy génn war na mën a nekk loo xamante ni lu lay jëriñ la. Boo xoolee fi mu toll nii, mën naa ne musique laay wax de, du ma ne hip hop, du ma ne mbalax, du ma ne ak lu mu ci mënti doon rek. War nañ ko seggaat, ñu xoolaat ko, parce que tey jii nii jeunes yi may gis fii tey jii nii ñu ne ci game bi di lëmbe yëpp, Yàlla xam na ni waxuñu fi dara loo xamante ni lu jariñ.
Ah.
Non, sérieusement, waxuñu fi tous loo xamante ni.
Comme kan?
Bari na.
Kan moo fi waxul tous?
Non, bari na.
Mais Dip mu ngi wax loo xam ne message boo xam ne tey tout le temps nga gis booy bi ko statut message bi jàll. Il est parti de rien du tout, il est devenu quelqu'un dans ce pays, donc loolu rek doy na message.
Xam nga wax ci nit koo xamante ni fa dëgg Yàlla. Actuellement ni am nay soppe, am ñu ko bëgg, am ñu koy déglu. Looy wax ci moom rek na nekk lu nice loo xamante ni nii ñi koy déglu dinañ mën a xam ne yow fi ngay waxee du waxu soxor.
Mais yow yaa ni booy waxuñu fi dara.
Ban dama ne la.
Waaw.
Booy.
Waaw.
Xaaj bi yëpp.
Waaw.
Waxuñu fi lenn loo xamante ni nii lu mën a jariñ askan bi la. Bëri na muy ci rap bi, muy ci mbalax bi, muy ci ak lu mu mënti doona, dañ koy segg, ñun dañuy déglu. Man dama am ay idole. Xam nga tey jii nii musique yaatu na yaatu boobu te ni amul benn artiste boo xamante ni tey jii nii artiste taxul nga dugg ci li nga ne. Man tey jii nii boo ma laajoon tey jii ñan ñoo tax ma dugg tey jii nii ci musique, ñan ñoo tax ma am.
Parce que loolu mooy question bi waroon na ñëw. Mais comme que dañoo kii maanaam ñan ñoo la influencé ba nga dugg ci musique?
Man ñi ma gën a influencé ma dugg ci musique tey jii, doo ci génne Jobal Sakho.
Macha Allah.
Doo ci génne
Mën a way.
Ñooñu ay ndaanaan lañ yoo xamante ni tey jii nii seen musique dépassé na au niveau de national.
Donc yow genre boobu ngay def quoi.
Ba non, man moom lépp laay def. Musique.
Ok, mais foog nga gën a stay focus.
Man dama pare, man la Siri Siri, man dama pare, man la Siri Siri.
Boor bu nekk. Macha Allah. Et mais bi ngay commencé def musique, musique nekk na loo xam ni ñun Sénégal suñuy parents pour nga bàyyi jàng wala nga bàyyi liggéey ne musique laay def, du yomb ñu nangul la ko. C'était pas difficile sa côté parents yi?
Non, man moom awma problème boobu, parce que bon, mën naa ne man ci ëtt boobu laa juddoo.
Ci ëttu ngéwal.
Waaw, fa laa juddoo, fa laa yaroo. Wax fa dëgg Yàlla, ndaanaan yi fi nekk fii yëpp tey jii nii, macha Allah, ñu am tur bi.
Fan nga bokk ci ngéwal?
Non, fi ma bokk ci ngéwél yaatu na.
Non, waxal.
Non, yaatu na. Yaatu na trop, macha Allah, mais comme xam nga, Sénégal moom léegi ku jóg rek waaye ku jóg rek rap.
Te yow da nga kaa doon muy deret.
Non, naturellement.
Day daw ci yow.
Bokkuñu.
Mais yow normalement man boog li ma la xamal yow instant la waroon na fekk nga ne ci làmb ji wala ngay wër di taasu.
Man taasu, man li may def tey jii nii comme ñu bëri tey jii, bon attends, pour wax la tamit. Taasu boobu noonu. Nit ñi xeeb tuutal ko.
Waaw, non, kenn tuutalu ko.
Non si, parce que tey jii boo nee taasu, ça veut dire que tey jii am na ci ñoom tamit nii bu ñu ko déggee dañ naan kii deful rap wala kii deful musique.
Xaw na jege tuuti rap quand même.
Génn ko sax lépp fa la génnee. Pour wax la rek. Siri dafa ñëw indi lu bees tàq. Am na sama benn morceau boo xamante ne nii maa ngi ciy wax lu am solo.
Dinañ ci ñëw, dinañ ci ñëw, dinañ ci ñëw. Mais sa début carrière daan nga bokk ci ay compétition ak yooyu noonu?
Ay compétition, non, mosuma bokk benn compétition. Man dama dépassé ay compétition. Compétition boo koy def mooy concours pour wane sa talent. Pour wan nit ki ne ko carrément maa la mën, non, dépassé naa niveau.
Mais Siri nag, est-ce que nekkoo di exagérer? Siri Galsen xamaguñ la, nga ni yow dépassé une compétition, te booy yi fi bari compétition moo leen taal, moo tax compétition moo tax nit ñi xam leen. Yow fi ñu toll nii bëggoon nit ñi xam la xanaa.
Mais bëgg nit ñi xam ma tey jii mën naa ko def d'une autre manière.
Comme nan?
Tey jii sérieusement que boo indi woon compétition, boo ko organisé woon, indil 20 personnes, nañ indi album sama benn morceau fa wàcce leen ñoom ñëpp.
Loolu ego trip la ah.
Non, wallahi azim, du cadre de ego trip.
Ego trip la.
Xam nga la moo waral loolu noonu? Du cadre de ego trip.
Booy compétir, yow compétir nga bëgg leen a gagné ci benn son.
Bokkuñu. Man fi may musique booy amul kenn ku ko fi musique fi may waxee. Amul benn booy ci sama génération boo xamante ni nii mu ko fay waxee. Yow yaa ngi ci affaire yi.
Léegi demal ñu déglu.
Non.
Non, da nga ñuy jox lu tax ñu war a mën a téye gëm li nga xam ne sànq ba léegi yaa ngi koy wax.
Loolu dinañ ci ñëw.
A ci bismillah.
Dinañ ci ñëw.
Ñoo jox ñu.
Kës dama
Dafa laaj non fi ñu toll nii gars yi koy laaj, jox ñu ko rek.
Non.
Bul delloo avance.
Du ma ma du ma mës a delloo avance.
Yaa ngi delloo.
Yow dafa attends.
Waaw.
Yow professionnel nga.
Waaw.
Sa plateau bi du n'importe quelle personne nga fi invité.
Absolument.
Dañoo déggante téléphone. Ma envoyé samay produit toog déglu la. Yaa ma woo téléphone.
Mais man maa bëgg nga joxe.
Waaw, mi ngi noonu parce que Li war a nga woo ma téléphone bu ma la wanoon loo xamante ni tey jii carrément.
Du pour man de.
Lu la convaincre la tey jii Siri Siri ñëw sa plateau.
Il faut comprendre que émission du man ak yow. Pour ñi ñuy seetaan la.
Ñi ñuy seetaan
ci lay soog a découvrir tey. Xamula bëgg naa gis sa talent lan nga mën. Moo tax ma laaj la loolu.
Waaw, man suma talent nag pour xam ko, pour gën ko gis. Siri Siri la on the mic ci sous plateforme yëpp, boo fa demee découvrir di nga xam ne booy duma ak ñoom.
Ok, grand fighter. Yow mi fighter rap ba fi ñu toll nii jot ngaa bokk ci compétition.
Man yàgg naa rap bu doon làmb mbapat naa. Man jaar naa fu ne, jaar naa Star de vacances. Jaar naa Linkiso. Jaar naa hip hop feeling.
Hip hop feeling.
Yeah.
Macha allah, macha allah, macha allah. Et bu weesoo loolu aussi, kan moo la influencé ba nga tàmbalee def hip hop?
Parce que freestyle ñun dañ ci yàgg. Freestyle dañ ci yàgg, surtout ay ego trip dama ci yàgg trop. Waaw, ñun dañoo yàgg ci game bi ba moo tax liñ naan loo yàgg mu yomb.
Gars yi dañuy xas, nee nañ grand yi mënuñu impro, dëgg la?
Am na ñuy wax loolu.
Ayca may ñu xool ba xam bokk nga ci grand yi mënul impro.
Ok.
Ayca.
Yes. Maa ngi jàkkaaroog benn caméraman mu may jël, rappeurs yi maa leen la jël, trophée bu ñu fi teg dama koy jël. Maa nekk Sénégal suñu gaal 25 net laaw la cat bun ubbil ubbil gëleem jërtu wutal kokket jëmmi rek mu ko seen jóg ni ñokket maa ngi si kaw seen ku ma ko sekkal nga daw waxet. Maa ngi jàkkaaroog benn caméraman mu may jël et rappeurs yi maa leen la jël 2 mai 2 mai 2 mai 2 mai na loxo bu nekk club Max say 2 mai 2 mai ma wan leen hip hop bi ni ma ci dëmmee champion ci MIC bi même soo ci gëmmee ni nga see brain di nga see brain nga door a gëm ne dëgg-dëgg MC xër modèle la jëri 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 modèle la te ni ngi flow ne Nelson nag Mandela dafa dal dafa dal taataan leen seen maayam si raayam si na ma waddal na ma cross kees casque leer sata dal na ma lépp dal mic bi daa jekku na rek mooy rhyme saa jekku na rek mooy te ni flow saa jekku na rek mooy MC xel daa jekku nag ni flow yi tegoon mënoo ko yuste bégoo amul seral ni rëkki dëmm na milee bi rëb ni rëkki dëmm na saaw ni fëgg ni cokki dëmm hip hop dëgg fa réel fekk boo ci gisati muy fo rek rayal amul kenn ku may tiim sa gom di la ko raayal si sa kaw zaayal ku ci gis gëtam raayal sa dëgg-dëgg maay ki mbedd sëf maay ki na ma deewal maay ki mbedd reewal ñi dund ba dee ñàkk xéewal ñi seytaane jey àdduna géewal ñi ëppee doole dëkkee néewal kon fa ama use brain yi waayam leen juutal féegi time leen dugg ci xol yi waayam leen yëngal big zo paakataat jëm féegi càppataat képp ki leen nar a faat képp maay def gaaf dundal beneen yi def lu grave.
Waaw.
J'espère que léegi ñii seetaan nangu nañ léegi que ni grand yi léegi grand yi mën nañ impro, grand yi dañuy rap. Booy bi loolu la wax de, booy bi naa ne grand yi xamuñ dara, ne li ngeen fi liggéey yëpp la fas yéene jël teg ko sànni ko ci mbalit mi, ñëw indi leneen lu bees. Moom loolu la nar. Est-ce que yow d'accord nga ci loolu?
Mun na ne ah, parce que kenn ku nekk ak sa objectif ak kenn ku nekk ak sa philosophie.
Mën na ne, ça veut dire kon yéen leen li ngeen def baaxul.
Kenn ku ne état d'esprit bi nga am. Kenn ku ne bo mbër muy dugg ci làmb danaan maa mën.
Kon moom xam na ni kon day ego trip.
Dafa gëm boppam noonu la, dafa gëm boppam rek. Kenn ku ne da ngay taxaw ne yaa mën. Man maa ngi am na benn ego trip bu may def, maa ngi ciy dal boo yëpp, parce que ragal ragal fa nga jublu day xañe wërsëg.
Non mais grand nag, nan ngay dellu see? Yow gars yi di xaar nga indi projet bu mature. Yow nga ñëw dal booy.
Waaw, xamal tax.
Waaw.
Parce que man maay faytalu rap, man damay xeexal rap. Rap bi du ma seetaan gars yi di ko jëmee beneen boor.
D'accord.
Parce que ki war a defar bu yàqee mu ñaaw ah, te ñun ay rappeur lañ nga xam ne ñun dañoo dëggu.
Mais est-ce que clash bi du yàq au lieu muy defar?
Man maa ngi négatif, maa ngi positif. Su ma ñëwee ci wàll yeete tem, da ngay déglu, da ngay xam ne kii fi muy waxee bopp bi sori na. Am na sama benn texte bu ma naan: àdduna xelu làmb la, xalaata koy bëre, ku bëgg àgg fa Yàlla futteekul bëre. Sa jëmm ji takk ndeer la du mooy gis, xam Yàlla dàq loo mën a gis. Ku la jox loxo nuyu ko, ku la woo ci Yàlla wuyu ko. Maxrifa bu doon pan bañ mën ko taataan nga xam. Ñépp bëgg doon liitar te faw walaat am. Meññeefu doomu aadama kenn du ko méngale gàncax. Ku xam Yàlla dëgg doo yilif sa bopp ni pitax. Dunyaa dàll carax la buy dagg du tàggoo. Dem xa taxul nga xam yoon bi fi léegi yàggoo. Bu Yàlla ne waaw kenn du na déet. Jaayanteel buur bi def la mu jaddit. Ci ngay door a xam li gën ci yow. Rente Yàlla yu nu sa jën ba misaal la ci yow. Ñetteelu gis-gis moo koy muri. Xam-xam soriwul, dafa làqu. Boo gindeekul doo ko xam ndax fi nga làqu. Dëgg alalu Yàlla la, bala nga ko xam tàbbi. Géej gi benn melo la te jën bu nekk cay tàbbi. Waaw, rab bu xamlewul, yeetewul, diglewul, amul njariñ ah.
Amul njëriñ. Dégg nga grand li mu wax ne rap wala boog musique. Musique ma généraliser ko wala.
Yeah, Waaw.
may nga ma ko. Musique bu yeetewul, jàngalewul ak la.
Diglewul.
Diglewul.
Amul njariñ.
Amul njëriñ.
Amul benn njëriñ, loolu moom dama cee ànd. Moo waral booy fi nekk yëpp dañu fiy jógee.
Yow da nga am problème ak booy yi, te yow man gisaguma lu tax nga war a mën a jëlee booy yi fii.
Bëri na. Yow yaa ngi déglu samay affaire.
Maa ngi déglu, mais dafa laaj leneen aussi.
Comme lu mel nan loo Sama loxo maa ngi koy yokk, pourtant li may def da nga ko xeeb.
Nga yokk sa loxo. Waaw.
Man du ma fi gars yi nga xamante ne nii ay 30 ans de service lañ def ak 40 ans de service.
Ñaata année nga fi def?
Man un an.
Un an nga am production yu mel nii.
Def lu kenn deful.
Yow yàgg ngaa rap. Ku la gis xam ni paa nga.
Yàlla xam na ni ñi may seetaan ci boppam xam nañ ne Siri Siri bi mu duggee ci game rek léegi nii ci un an la toll. Te fu mu fekk gars yi duñ doy. Xam nga lu ëpp solo. Ci comme li nga wax léegi nii. Rap bu yeetewul, diglewul lu baax, amul sens. Booy fi nekk yëpp benn façon style lañ yor. Da ngay taxaw ci spectacle sans bon yéeg. Da ngay toog grand yi di ci wax, dañuy suivre. Bu ñu demee ba kaana yi di ci toog, seen naa benn émission bu sulub def ak 50 toog di ci classe booy kaani ni ñu ngi yàq style bi. Morgan da ngay dégg mu ciy wax.
Mais est-ce que du évolution musique moo toll foo xam ne dafay évoluer, nekkatul comme ni mu meloon avant Fata? Parce que bu njëkk ba dafa amoon lu taxoon lu bëri gars yi doon def musique. Amoon yu bëri ñu daan dénoncer à travers musique bi ñu doon def. Si yaa ngi comprendre? Tey yii nii nag toll na foo xam ni jamono bi même yow booy def li nga xam ni comme li grand bi di def, di dénoncer, demal xool ay vues par rapport ak booy bi nga xam ni dafay def lu pervertir. Koo xam def ay sound iri ay booy te jugoon ci piscine ñu def ay deux pièces genre yooyu noonu mooy ëpp vue que grand bi message yi muy lancé ci ay sound am.
Waaw, loolu dama ci am tamit, mooy kon li ma doon wax léegi rek génn. Parce que ñun dañu am benn vision boo xamante ne ñun boo xoolee tey jii nii li ñu naan musique Galsen, loolu mooy tardement bi. Parce que boo xoolee tey fii ñi fi seen i produit nekk au niveau de international ñu néew lay doon. Parce que tey jii nii ñoom bu fekkee ne tey jii kaana yi ñoom ci ñoom la ñuy roy. Kaana yi li ñuy fooyee ñun fii nii ñoom moom la ñuy dëggal.
Ça veut dire.
Ñaata booy ñoo fi nekk ci musique bi ñoo xamante ni tey jii nii seen album di nga déglu ba mu jeex doo ci gis lenn luy tem loo xamante ni luy yee la amul.
Yow ban album nga déglu?
Bari na.
Est-ce que yaa ngi déglu album booy?
Non, maa ngi koy déglu bu baax a baax. Booy fi nekk bari na, c'est que du ma ci tudd benn booy mu mel ni da ngay langaamu ci moom, man taluma leen ou bien.
Non, du langaamu, da ngaa ne di dénoncer, mais dafay leer. Tey kii seetaan day bëgg a dem déglu album boobu xool ba xam ne dëgg la am du dëgg.
Da ngay xool man ci li may def, ñi ma méngool tey jii nii li ñi ma méngool li ñuy def.
Ñi commencé rap di ça fait un an wala ñi am 5 ans.
Pas un an, ñi nga xam ne maak ñoom ñoo bokk benn style bi ñuy musique.
Ñi ciy def sound yoo xamante ni wax fa dëgg Yàlla mag dina ko déglu gis ci boppam, comme li nga expliqué, li grand bi expliqué léegi, jeune boo xamante ni tey ji mi ngi toll ci vie de découragé, am lu ko modifié. Nga gis tey ji nii jigéen bu nekk ci difficulté sëy, li koy yee ci ki nga xamante ni nii néew di doole la amul, li koy yee. Loolu jeunesse bi kan moo ko fiy def? Mën naa citer ay tur yoo xamante ni peut-être dama leen di déglu xam ne ñii carrément ñii seen liggéey ñi ngay teg ci yoon. Ku ci mel ne mooy Azabes, nangul ko di ko salut passage, mosuñu gisante. Mais ñun ay mélomane lañ parce que ci biir cadre bi lañ ne. Boo jógee ci loolu, ku ci mel ne Jaamaan Express, Leuz Diwaan ci ñoom style bi ñuy def, wax fa dëgg Yàlla, macha Allah, da nga leen di déglu xam ne.
Yow yooyu ngay gis sa bopp en fait.
Non, laay gën a gis sama bopp mooy ku mel ne comme
peut-être différence mën na nekk ci foofu noonu. Yow xanaa booy xool sa bopp, yow kan ngay gis sa bopp ci game bi?
Gaston.
Gaston.
Waaw.
Képp.
Gaston, wax dëgg Yàlla de, ni may dégloo ay rhyme, ay ni muy tegoo ak ni muy rhyme, ute naag ñenn ñi daal. Man Gaston daal, wax dëgg Yàlla, maa ngi koy déglu te xam naa ne ndaanaan la, xam naa ne philosophie la.
Mais tey yow lan moo la metti ci game bi?
Game bi lu ma ci metti, saaga ndey yi. Première fois.
Saaga ndey bokkul ci musique.
Non, saaga ndey man mënuma ko boole ci musique, loolu du respect.
Mais clash nangu ngeen ni am na.
Non, clash tamit bu amee rek, attends, foofu noonu laal nga fu am solo. Gis nga affaire de clash, duñ ko génne ci niveau hip hop. Mais d'une manière boo xamante ni dina mën a nekk loo xamante ni wax fa dëgg Yàlla doo ci wàññi tamit sa respect ci nit ñi, parce que média dafa doy waar.
Mais est-ce que nekkoo leen aussi di yàq essence bi nga xam ni moom ci hip hop la bokk? Xam nga hip hop dafa am yoo xam ne ci la bokk.
Clash am na, man sax damay clash.
Pic ci la bokk. Clash. Disrespect. Ak lan, beef. Booy dañuy beef.
Dégg ma la
Parce que clash moom mooy indi saaga yi. Léegi bu ñu demee ba commencé saagante di xawante sutura, c'est-à-dire que ñu ngi beef.
Non.
Mais loolu ci rap la bokk.
Kës, non, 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 kës. Attends.
Ah.
Saaga ndey, sérieusement parler, bokkul ci hip hop, bokkul ci musique.
Waaw.
Clash d'accord naa am na ci, mais clash dafa am niveau bu muy yem, parce que fii ku ci nekk yaa ngi say parents. Man xoolal Kës.
Grand bi d'accord ci loolu.
Saaga ndey daal ci réewande rek la bokk ah.
Non mais attends, mais.
Mais daa am leen lu ma la bëgg a waxal.
Waaw.
Gis nga gars yi noonu di saaga nii, dàq ñu ma ko de. Man maa ngi ak ñaar yëpp, maa ngi ak négatif, maa ngi ak positif. Te def naa ci ay son yoo xam ne ñoom ñoo tax sax ma waral, parce que géwal boo dugg ci xare, danaa ne hee ba ñëpp dégg, mu door a wax soxlaam. Ma waral ñoom sax dal naa leen comme ñoom ñëpp, bàyyuma kenn, te damay dal def son ba pare tudd seeni tur.
Mais dama ne ci historique Ci historique hip hop.
Parce que ragaluma. Waaw.
Hip hop nekkul musique boo xam ne gars yi dañoo tëb tëb nii rek créé ko quoi. Dafa am ay base, am ay normes. Comprendre nga? Ñu ni la hip hop c'est composé de cinq branches. Ñu ni la DJing, graffiti, beatbox, dance ak rap. Ñu ni la ci biir rap am na ci rap conscient, rap comédie sax am na ci biir, rap gangster. Ñu ñëwaat ne la ci biir rap encore am nañu pic, am nañu clash, am nañu beef, am nañu disrespect. Donc yooyu bu fekkee ñun dañoo jëlee dara ci kaana bi, peut-être d'accord naa ñu ñëw ñu xaw ko changer tuuti par rapport, ñu adapté ko par rapport ak ñun sunu réalité. Mais bu fekkee dañuy def li kaana ba di def, yow nga nangoo jël sa xale bu jigéen def ko siré bu nekk mu feeñ ci télé bi, boo saaga duñ jaaxal.
Waaw, non, mooy li ma la wax rek, ñàkk xam fu ñuy taxaw rek. Xam nga lu ma nangu ci game bi, nangu ko ci musique. Ala kulli du fi deñ. Ego trip am na, clash am na. Te clash du lenn rek lu dul bàq sa bopp, wane maa fi nekk. Te loolu ni nga koy xamee ci sa talent, dama koy def man mi di wax ak yow.
Non mais loolu c'est ego trip. Ego trip mooy bàkk sa bopp.
Non.
Clash moom mooy xaxar ah.
Non, dama ne clash Non, clash.
Voilà, genre xas keneen ki.
Clash xas la.
Mooy dingar rek, waaw.
Dingat la, dingat mooy lan? Maa fi ne la rek, xamoo dara. Te fii nii ku xamul dara moom, gars yi ne la xamoo dara. Ki xamul dara moom yor làmmiñam di wax. Sérieusement parler, mënoo dem ba këram, violation la. Ni nga mun mooy jottali ko message, xamal ko ne ko bu mu sonal boppam, xamul dara. Dama koy def.
Di nga ko def.
Dama koy def. Dama Def naa ko sax.
Di nga ko def. Assuré woo, parce que yaa sàngulee maa ngi laaj ñan ñoo fi def loo xam ne du yoon, mais nanguwoo cee wax.
Fii ñi fi nekk te di mbelelali te xamuñu dara bari na.
Mais osé woo wax kan.
Lu tax osé wu ma? C'est que mooy bu ma leen tuddee dama leen di mooy bës rek.
Du bës.
Ku ci mel ne booy bi nekk rupture, ni ñu koy waxatee sax, Samba Peuzzi.
Waaw.
Kooku xamul dara.
Non.
Tous xamu ko.
Mais loolu est-ce que du bàkkaar?
Bàkkaar? Non, non, du cadre de bàkkaar. Xam nga lu problème bi, man Siri lépp loo xamante kaa ma wax la benn affaire.
Samba Peuzzi ak kan nga bëgg a wax?
Bari na ay Samba Peuzzi, bari na.
Bari na booy fii, bëri na, bëri na, doo fi nekk sax di expliquer, bari na, billaay wallaay bëri na.
Lan moo tax nga ni Sam Peuzzi xamul dara?
Non, kaay ma wax la benn affaire. Xam nga gars yi lu ñuy bàkkoo? Turu Reptile, turu maay fii, turu maay fee. Yàlla xam ne ni boo génnewoon Reptile, kenn du ci puus, duñu paas.
Ñoom seen léegi kii dépassé na presque les Reptile.
Déggoo, du ak lu mu ci mënti doon rek. Dama ne la gars yi ñi ngi jël Ouzin Keita sax di liggéey ci moom.
Ok, mais waxal ci Sam Peuzzi, lan moo tax nga ni xamul dara?
Xamul dara parce que bon, boo xoolee ay xeeti musique am, du yoon sax may wax ci booyee, parce que man ak ñoom bokkuñu niveau.
Booy ñu ngi koy fooy fépp.
Non, ñu ngi koy Xoola, mooy li ma la wax rek, Sénégal moom Yàlla moom mooy dogal ñi am sens di dégg, ñi am sens di jàll kaañ.
TikTok, Snap.
Fii ñiy wax nefere la ñuy gën a favoriser que ñuy wax li nga xamante ne ni moom mooy jariñ askan bi.
Grand bi ñëwal, nga ne yan booy ñoo def loo xam ne game bi dañoo nar dañoo nekk di yàq game, comme que yow da ngaa jug pour defar. Da nga ñuy wax yow.
Waaw, parce que booy tey jii, xam nga man dama nekk koo xam ne succès mënu ma yóbbu fenn. Si succès du ma changé. Parce que dama juddoo ci taalibe, yaroo ci taalibe, màgg ci taalibe. Waaw, te comme li ma la wax, te dara fukkatul sama bët. Waaw, ku xëy ndekkee Paris, añee Espagne, reeree Allemagne, dara mënutul fëkk sa bët.
Dëgg la.
Booy fii grand yi dañoo defar lu nice, jël musique bi orienté ko, teg ko ci yoon ba tax ba tey jii booy ñëw fekk ci ba mën a am liñ ci am nii, bañ leen mën leen a dégg. Kon grand yi bu doon dañ ñoom dañ ko ñaxasaloon di saaga di yàq, kon du demee noonu. Mais classe su Dip, Omzo Dollar, Ngaaka Blindé, ñoom yóbbu nañ rap bi ba neen. Donc aj nañ niveau, am nañ benn niveau boo xam ne yóbbu nañ fa hip hop bi. Yóbbu nañ fa game bi. Parce que man dama nekk koo xam ne soxoruma, man dama li ma wax, li ma gis dama koy wax. Yóbbu nañ fa game bi, mais tamit orienté nañ public bi beneen côté, te loolu noonu rafetul. Ñëpp ko mën a ñëw saaga ma. Def naa benn ego trip pour te ñoom ñoo tax ma def ko. Maa ngi si wax ni dama judd rek doon MC, lu waaye bëgg na ñëw ñu dem si su may rhyme automatique la, bu la mettee critique ma dooma songu te wàcculoo, dama xarañ ni Modou Lo, ah doomu yuus te bëgguloo, ah damay rap te fuma benn rhyme safuma, sànni ma kaddu ma jëli ko, ah saxi laaf ni bili ko, ku fi réer ma gindi ko, feeg bu wax ma dindi ko, teg beneen firi ko, gel bu wax ma yiri ko, flow rhyme lépp mat, sa rappeur xamul gàtt, mënul tabax bëgg a raax, màggatul bëgg a naax, lu tëgg tas yaay ndaare maay fees. Yaa ngi dégg? Mais affaire u saaga tamit, loolu dañ ko war a tegee ne la mun nga ego trip wax lu la neex te doo saaga.
Absolument.
Waaw, mun nga wax lu la neex te doo saaga.
Dëgg la, mais bëgg naa ñu ñëw ci seen projet aussi. Temps bi xam naa ni li ñu war a dese waratul bëri. Ñu wax un peu ci seen projet. Yow jot ngaa génne coow li. J'ai bien aimé coow li. Bi Sénégal di tàkk nga génne, nga wane sa bopp ne kan yow artiste nga.
Waaw.
Tu es la voix des sans voix. Donc da nga war a joxe sa xalaat ci affaire yi.
Dëgg la.
Bu dee am na aussi ñu mën a delloo si, nga delloo si waat leen coow li.
Dëgg la, waaw, coow li maa ko def ci problème mu comme li fi xewoon, di ñaan Yàlla, Yàlla fànqal ñu loolu ba duñ ci dellu ci waat.
Amiin, amiin.
Donc mu nekkoon ñaan woo xamante ni ñaanoon naa ko Yàlla ci sama morceau boobu, Yàlla nangul ñu ko. Ci problème boo xamante ni Sénégal ñëpp jaaxle woon nañ. Loolu la porteur de voix di jariñ. Ñëw fekk ay difficulté nga participer ci. Loolu mooy ki nga xamante ni wax fa dëgg Yàlla am na respect, am na cër. Mais ci moment boobu noonu boo xoolee ñi fi génn taxaw ci artistes yi bariwul de.
Mais su wàccoon nga ci terrain bi aussi?
Bien sûr, wàcc ci terrain bi warul tey jii nii man ma def sama loolu dama ko impro sax.
C'est bien, parce que waroon nekk ci ay sound kese la ñuy xeexee, mais wàcc ci terrain aussi.
Wàcc ci terrain bi.
Mais nga def aussi beneen son bu ñu gën a marqué. Yow ak Aïda bu Baye. Mu doon sound boo xam ne dañ ci way ku tedd kii Maolana Cheikh Ibrahima. Ah.
Waaw.
Doon sound boo xam ne aussi gars yi dañ ko war a bàyyi xel. Ñu dem seetaan sound bi. Ah, parce que xool ko, déglu lyrics yi dafay am solo.
Waaw, loolu am na ci solo. Vidéo boobu maa ko def ak Aïda bu bàyyi, njukkalee ko suma sëriñ. Def nañ erreur ci début bi la ñu war a njëkkee nuyoo, mais que xam nga moom du la may dara. Di nuyu sama soppe boobu, sama sëriñ boobu di Maulana Diané Baye Niass, nekk fële ca Bargny.
Ñu ngi koy nuyu ñu
Am ci liggéey bu am solo boo xamante ni mi ngi koy liggéey di ko def ci jeunes yi. Ñun moo ñu motivé ba duñ dugg ci lu ñaaw, duñ wax lu ñaaw, nekk ci suñu carrière di ko gérer comme ñu ni ñu waree. Di profité aussi tamit di nuyuwaale sama waa Gàlle ak mafia siri bi ñëpp.
Di nuyu tamit sama DG Assane.
Ci fin bi di nga nuyoo nag.
Waaw, non, mais foog ma profité parce que yow doo ñu mooy dara. Te ñooñu ay nit lañ yoo xamante ne wax dëgg Yàlla du ñàkk pour Def Barhama bi def ci vidéo bu am solo boo xamante ne wax fa dëgg Yàlla gars yi apprécié nañ.
Directeur ci fin bi day nuyoo après.
Donc waa voilà, mi ngi noonu.
Nopp naa la aussi, bëgg naa nga may ma, nga may ma ko waa.
Waaw, nopp naa la bi tamit Waaw.
Loolu moom moo ko soxoree. Sànq ba léegi yaa ngi may soxoree sa bopp. Gis naa loolu, léegi may ñu nopp naa la.
Nopp naa la bi dinaa la ko may, mais balaa nopp naa la bi dafa am benn affaire bu ma def sànq ci biir Gambie. Parce que sànq yaa ngi expliqué que ni hip hop clash da cee bokk, ego trip da cee bokk, tout ça da cee bokk. Ma ne la loolu du ci deñ. Parce que génne naa benn morceau boo xamante ni ñaf ñafaat laa ko tuddee, mu génn le 25 décembre bii. Gars yi nañ dem découvrir loolu noonu, juste pour rek xamal gars yi ne leen ba léegi mënuñu. Maa ngi ciy waxtaan lu am solo.
Ay ci may ñu ko.
Aca.
Boo ñu ko joxee Waaw.
Ma jox la ko. Aja, bismillah. Maa ngi naan fa. Déglul ma tunge ne ba si ndeer ma monte ma wise ne mbay ndeer wu du maag ñoom, si si du maag ñoom. Yéegal daaj te bàyyi kàcc, toogal nga déglu ma, maa fi ne ba firil sa nopp te tàcc boog. Woow kala bokka.
Hey.
Tapet mooy ñàngal yaa niga dafay jantal aca dox jëli ko mënu leen dem foog hélico.
Hey.
Rab boo ko mënee niga jarul coow.
Oh.
Xool bee yëg xam la ca kaw. Gale maa fay taw te yaa ngi bee jaaw, demal nga toog, du maag yow.
Ko kan la?
Yes.
Ñoom ñëpp.
Kan mooy bijaaw fii nii?
Waaw, non, ñi fi nekk sonal nit ñi te instant yi nii boo xoolee ñoom ñëpp sonn nañ.
Siri Siri.
Waaw.
Je veux t'entendre chanter, s'il te plaît. Dama laa bëgg a dégg nga way. Maa bëgg xam ndax yow li may déglu parce que machine yi koy def wala sa voix la. Tey moom lu lépp di leer. Non, tey lépp di leer.
Aywa, man ne woon naa la xale bi mooy sama lakkantaan, mënuma woon gëm mbëggeelu Cheikhouna dina ma dal. Est-ce que duñ ma yóbbu si Kounkandé man mu seetal ma? Jox naa ko oto, jox ko kër, jox naa ko nappal paay mu téléchargement. Aw ma jàmm waay, li lu mu doon gone gi baraxul dara waay. Moom kat su ma rombe baani bu ndax xel mi dem na waay. Jox naa ko toog li ma yor ndeke seleer bi la nii la dëkkeeg man nag. Aw ma jaamu wool ma saani jaay naa ñu dem tey ñu may ma ko ndax ma xam waay. Man sonn naa te yéemu naa, man kat waaru naa, xale bi yëngal na ma. Kooku mooy nopp naa la bi.
Yes, sir.
Mi ngi noonu.
Tu chantes bien.
Waaw, non.
Et t'as une très belle voix.
Merci beaucoup.
On est d'accord.
Nice, nice, yeah.
Jinne la.
Su ma taajoon tiim bëri golem, su ma gisee xel mi dem, lii lu mu doon joomi naa wuy waloo pagaay mbaykat yaa ni nay neex te ma appauvant bul musta tib see li nga rêvé góor gu baax wala. Pourtant je suis là. Ay bébé chocolat coko ñamale oko bébé xale bi moom na waay. Jox naa la lépp li ma yor kon chéri nopp ma waay. Bul musa toog bay wiiri wiiri, maa la tànn man, man yéemu naa te waaru naa. Man joomi naa, xale bi yëngal na ma. Wax naa ko mama te sax man mi nam naa laa toog béggee maak yow chéri ba soo ma ñamal la.
Kan ngay woy foofu?
Waaw, loolu moom pour ñëpp la, parce que bon, mbetteel day am des fois. Xam nga mooy li ma la wax rek, musique musique la, ni ku nekk da nga ko ci jox wàllam.
Mais pour soxna si la.
Non, pas pour ñëpp. Képp koo xamante ni nii tey jii nii Dox nga ba dal ci loo xamante ni wax fa dëgg Yàlla doon na mbetteel sonal la.
Maa ngi koy may sa mbos.
Bëri na fi boo yoo xamante nii seen salaire duñ ko lekk de, yor nañ lu leen laqal trop. Ku ci mel ne fëkk mi est-ce que arrivé ko?
Booy bi garaaw na de li muy wax nii nii. Nit ku liggéey bu weer dee du lekk salaire am li waas loolu moom du ko dal.
Bëri na fi, am na, am na.
Ñu ñëw tuuti ci production yi nga jot a def. Avant ngaa dem defoon nga jëfaru. Mu doon sound boo xam ne aussi cartonné woon na ci àdduna. Di ko bàyyi xel, nga ñëw def làmb ji, affaire bi gën a garaaw. Ak ban?
Def naa Sukuraat.
Sukuraat aussi mu doon boo xam ni Gars yi bàyyi nañ ko xel, mais Jëfaru moom moo indi woon sa participation ci Top Awards.
Sukuraat. Defoon naa Ndawtal. Waaw, loolu dëgg la. Jëfru moom depuis ba mu génnee dafa cartonné, parce que Sénégal moo nekk loo xam ne moom moo bu mu mënul dégg moo lu gisee lu ko jaaxal rek pour ñu exploiter ko.
Mais texte yooyu yaa ngi moom ba léegi, texte jëfaru.
Guddi gi may naaw jug ànd ak xob duniyaa ngelaw. Man daal sama jëmm nu ko neex mu mel, bu ma la soxlaa fatt la xaar la caar mel, soxlawu ma yàpp xar wala dugub, bu guddi gi xaaja ma naaw joor ju koy njugub. Comme dugg frontière u Sénégal nii la yombee, ba ma nee tëll laa dajeek soxna suñu naan awa yombee, deret ji laa muucu, xamoon naa ne du muucu. As tuuti ma dugg ci benn rukk soppaliku muus mu ñuul kukku.
Jógee foofu dem croisement ndula, oto bu romb ma jafandu la. Xoola ma dikke jaba muus mu ñuul laa ko dikke, doyu maañ dama ko ndékkee. Jógee foofu dugg biir Dakar, yem ci garabu Dakar, dégg ay baatu arab si laa naaw tak ci kaw garab. Heure bii daaw laa fattoon femme bi ci biisu 50 bi, jekkale ko ci tànt bi. Su may fàttaliku sama dëkkandoo bii mer ndiku bu digg ma collee moom laa galax ndiku. Maay original dëmm, su ma nee la jàkk gis li nekk sa jëmm.
Te nga osé nga génne aussi benn affaire bu bees. Lu mu tudd?
Yeah, affaire bii nag moo war a yëngal àdduna actuellement, parce que dama jógee Allemagne, moom laa njëkk a def. Dama jógee Allemagne, même pas un mois ci laa def single bi, ci laa def vidéo bi. Vidéo bi mi ngi tudd Together.
Together.
Together mooy lépp, English la. Waaw, maa ngi wax ci lépp.
Message bu am
Bàyyi ma message, waaw, maa ngi wax lépp. Vidéo bi bañ na ko, dama ko def 6 minutes la vidéo bi. Parce que comme dama wax ci àdduna, wax ci lépp, bàyyi ma fenn, li am ci Europe, li am fépp laa wax. Parce que vidéo bi maa ngi béggee waa Campro, ñoom ñoo def vidéo bi. Waa Campro ay ndaanaan la, Lenx. Oh, gaan bu yéemee ngoog, yor ay matériel yoo xam ne bu la defalee vidéo àdduna yëpp coow ko.
Dëgg la.
Di béggee Assane 3 moom it mi nga xam ne moo def sound bi. Waaw, te son bii nag lañ bëgg a def benn promotion boo xam ne àdduna bi yëpp nañ ci jot. Incha Allah su ma jógee fii nii.
Di nga fexe ba ñëpp jot ci.
Merci beaucoup, ñëpp dinañ si jot. Ñi lancer affaire parce que il est temps gars yi dégg.
Donc Sa comeback lan nga nar a indi, sa dellu si waat?
gis Fighter Rap. Merci beaucoup. Pare naa pour teg album. Pare naa pour teg mixtape. Te incha Allah du yàgg dara. Élection yi moo tax sax ba mu ñëwee léegi indiwuma gars yi sëriñ sëriñ bi mooy ma teg benn concert bu mag.
Macha Allah.
Tege koy parce que depuis bu ma gëjee Sénégal, sama koñ ci la rab bi dee, déggatoo kenn yëmbal concert amatu fa.
Waaw, xaw na néew tuuti.
Ñaata nit dégg na dama ñibbi si ñu ne ma carrément concert
Mais am na booy yu mool, am na booy yu bees yu mën rap wax dëgg Yàlla.
Donc bu fekkee ni waa defe naa waa Jaaxës la ah.
Jaaxës.
Woy ñoom laay ndaanaan lañ ak Dof MC, yee Dof MC.
Il est là-bas.
Waaw, defe naa daal ñoom ñaar ñoom daal laa xam ne daal.
641, il est là-bas.
laa fa miinee ah.
Na quoi, voilà.
Oui, ak
Mr Wells, am na yenn booy yu fa nekk.
Non, am na ñeneen, maa ngi fàtte tur waay.
Ñoom xam nañ seen bopp, garaaw.
Ah.
Baal leen.
Amul problème parce que ñoom it ñoom ay ndaanaan lañ quoi.
Voilà.
Dëgg Yàlla ñoom dañuy def lu nice, waa Geng fu.
En tout cas Yu ay dof lañ, xam naa leen bu baax.
Geng fu 39 45. Waaw, Geng fu 39 45.
Ñu mën a rap.
Waaw, dañuy def lu nice.
Waaw, ma profité nuyuwaale sama waa ji, nu mu tuddati sax, nu mu tudd, le graffeur, maa ngi fàtte tur bi, maa ngi dina ñëw après. Et da nga ñëw pour des?
Non, dama ñëw actuellement pour teg samay projet.
Da nga ñëw pour instituer ci, pour nekkaat ci game bi laa wax.
Ci game bi, waaw, ci game dama bëgg a ñëw jël li ma moom.
Gisoo Futanke asi bro. Moom laa bëgg a wax.
Dëgg la ma la Dama ñëw jël si li ma moom. Parce que kenn du ma téye. Dëgg la ma la, gars yi àttanuñu ma, kenn du ma téye, damay jël li ma moom.
Loolu tamit ego trip la.
Ego trip la.
Waaw, mais booy yaa ngi lay xaar. Booy ñoom instant yi pare nañ.
Léegi xaar ma jox leen benn freestyle pour ñoom.
Est-ce que ma bàyyi nga tàggatoo waale ko? Parce que time bi xoj nañu.
Ok.
Bàyyi la nga joxe waale la sa wóor rek. Affaire yi yombul. Time is money.
Oui, wax nga dëgg, wax nga dëgg. Damay nuyu grand Abdou Salam. Waaw, grand bu baax la parce que day jàpp samay affaire.
Macha Allah.
Ku ci mel ni Ibrahima Allemagne tamit lay taxaw samay affaire, Bamba. Tibiman, ñooñu awma seen fay parce que niñ may taxawoo dafa yéeme daal, ak Maxtaaru Kaolack.
Ñu ngi leen di ziar bu baax a baax.
Dañ may Waaw, ñoom ñëpp maa ngi leen di ziar parce que ñoom dañoo pare ne ma faytal demal yëngal àdduna.
Macha Allah.
Il est temps, jot na, moo tax ma ñibbisi nag bëgg a jël si li ma moom actuellement nii.
Macha Allah.
Waaw.
Yàlla def ci
Léegi nag comme gars yi dañu bëgg rap rayon de. Bàyyil ma ñam la ci, ma ñamal la ci benn rek.
Jox ñu ko.
Seen papa teg na tànk, amul ku fiy xàppi ay du weesu bàyyi dee na sound bi mooy dër bi maa da foog sa illuminati kalaate naa dil bi bul complexe bro, libérer sa bopp. Ku dee ci marché nag yaa tàgge ndey sa bopp. Zo dollar na nga toog, man mënoo ci man foog. Say parole dafa easy, fu ma ko dëj nga toog. Métaphore ak punchline nga aka yëpp ay tiit. Sànni leen ma 15 track ma tontu leen ci one minute. Culture bi lim laaj mooy borom xel mu taar. Man talent du ma gondi, maay sa superstar.
Yo.
Musuma gëm ni rap gaal seen am na góor jigéen. Rouge danger lay sol mel ni kuy represent. Samba bul siisu nangul dib sa papa laa ci rap. Public bi du la cons ndax li ngay def du rap. Am naa son yi tàng jër ba noppi agressif. Xamoo dul di ñoo di geng si tey nga dekku liif. Et di nuyu sama soxna, maa ngi koy nuyu baax a baax, soxna Ngoné.
Am ngeen problème.
Ziar naa ko ma fayam sama yaay booy Mariama Ndaw depuis États-Unis. Bëgg naa la bu baax a baax a baax. Libaas Ndaw Ngiraan, maa ngi leen di bëggee bu baax a baax a baax.
Fatal kontaan.
Di bëggee ñëpp. Di bëggee ñëpp, di bëggee tamit waa équipe bi nekk fii. Di bëggee Sunugal 24 net. Ba pare dañoo honnête. Laaw la cat gëlëm jërte wutal ko ket jëmmi raf mu ko seen jóg ni ñokket.
Mic si kaw seen ku ma ko sekkal nga daw wakket.
Loolu gars yi dañ koy jël. Loolu dañ koy jël.
Nice na, waaw, mu ngi baax.
Siri Siri.
Yeah.
Yow aussi ma bàyyi nga joxe last word.
Waaw, last word bi mooy tamit, bon, équipe technique bi fii, gars yi ñëpp maa leen di big up. Sunugal 24.
Jaajëf.
Nekk site boobu te ni vraiment mi ngi dooleel artistes yi.
Absolument.
Te kës yow gars yi ñu ngi lay suivre bu baax a baax a baax a baax, sérieusement parler.
Man de.
Waaw, ñu ngi lay suivre bu baax.
Ah, loolu de kontaan naa
di la big up, di big up suma gars yi ak las mi ma àndal, di big up waa Mbaaw nag.
Est-ce que
Vraiment, fan yi ci ginnaaw def naa benn spectacle bu rëy, gars yëpp génn ñëw taxaw dooleel seen doom, seen frère Siri Siri. Juste pour wax gars yi rek ne leen Siri moo approuvant. Ku bëgg a découvrir Siri Siri, li muy wax ni vrai la ou faux, Siri Siri sur toutes les plateformes. Boo demee gëstu di nga fa fekk bataaxal yi. En tout cas mi ngi baax sama côté en tout cas.
Mu ngi baax sa Donc ñu ngi sant ñun aussi bu baax a baax a baax a baax, ah, di fa jaar rek di leen remercier.
Mu ngi soulagé.
C'est pas facile avoir deux artistes yu ñëw bokk benn plateau, kenn ku ne indi benn concept bu xaw différent ak moroomam. Ñu gis que ni Faytal da nga dellu si am leen loo indi war ko imposer. Donc ñun aussi ñu ngi seen wet daal. Voilà, te gis ne affaire bi mu ngi nice. Apprécier nañ bu baax a baax a baax.
Mu ngi baax.
Siri aussi mu nekk benn affaire boo xam ne maa ngi koy soog a découvrir, ah. Mu doon lu nice. J'accepte, nangul naa la.
Merci beaucoup en tout cas.
Man du ma nangul n'importe qui.
Waaw, non, mais ni nga nangoo nag am na ñu koy bañ.
Non, mais man nangu, man su ma nangoo rek na ñëpp nangu, looloo gën a yomb.
Mooy Maa ngi ñëw seen kaw, wax naa leen ko.
Donc di fa jaar rek.
Mënu dem ba jeex te du ma nuyu sama copain bi, ah. Jibi Daas, Vieux Diassi, Khady Sarr, nuyu naa ñëpp, bàyyuma kenn.
Loolu rafet na.
Nuyu naa ñëpp.
Kenn mu ne woon de duñu dem, juum ngeen. Siri Siri yegsi na, juum ngeen. Kenn mu ne woon du ma teew, juum ngeen. On the mic yegsi na, juum ngeen. Kenn mu ne woon du ma teew, juum ngeen. Siri Siri on the mic, Kenn mu ne woon du ñu dem, juum ngeen.
ñëw na.
On the king.
Léegi posé ma tàggatoo après ngeen yeggali ko. Voilà, di remercier rek ñu ñuy seetaan depuis le début, di ñu ko ci Sunugal 24. Donc c'est toujours comme ça quand on est là devant vous, devant votre petit écran, on vous présente cette génération hip hop qui s'illustre à travers rap bi ñuy xam moom la ñuy def. Et saa yu ñëwee fii rek pour génn xam-xam la partager ko. Di remercier population Podor parce que gis naa ni ñu accueillir bi ñooy, ah, gis nañ ngeen ànd ak si waa famille bi ñëpp génn ñëw partager ak ñun li nga xam mooy festival bi fa amoon. Donc mënuma lim du et ses amis ñëpp ñëpp, maa ngi leen di siyaar, di siyaar képp ku dëkk Podor rek, ah, di wax ni kontaan nañ ci yéen bu baax a baax a baax. Ah, di nuyu sama waa secteur, sama waa koñ, waa Kër Massar, bàyyuma kenn. Autorités yi fa nekk ñëpp maa ngi leen di bàyyi xel bu baax a baax a baax. Cux mon ami, ah, xaritu Serigne Madine Sey borom tawféex, Serigne Madine Sey borom tawféex, moom aussi maa ngi koy nuyu bu baax a baax a baax. Ah, di leen jox rendez-vous incha Allah semaine prochaine ci benn émission. D'ici là mu bàyyi gars yi rek kenn ku ne wane sa bopp. Aca fi nga nekkoon neex na, delloo si ko.
Kenn moo ne woon de du ma dem.
Dem na.
Siri Siri yegsi na. Dem ngeen. Kenn moo ne woon du ma dem. Siri Siri yegsi na.
Teew na.
Gëmal sa bopp yokku jóg.
Jot na.
Yàlla yàlla bay sa tool.
Jot na.
Adduna bi àll la.
Right now.
Gàddu ileer bi bay sa tool.
Jum ngeen.
Ennemi geeral ma pivoté. Ma yégal niveau bi nga xare dee. Ennemi nee nañ bëgguñ ma dem. Xam fi ma jëm nga ni never dee. Dëppal nga toog mu naa la baal. Dañ ko rek moom mooy dinaa la faat. Sama dem force la bul ko tee. Jëm ko rek moom mooy sa xaaru dee. On the mic, real king for me, you know. Siri Siri on the mic from Mbao.
Damay pëndal nday gem bi def ne barok yaa jaam bi kuy ragal na nga làqu maa ngi ci géew bi damay bàkku munoo saxaar bëgg a tàkk li ngay def maa la ko dàq man musique xam tempo damay rap ci kaw bongo man damaa ñor tab bi doore mi fa sol laa si am fuloo jàpp style puissance vocale doon kàngam high level rap gaal seen ci kaw nga may seen man rhyme doon serveur xarañ ci kaw seen pakotee ma jox leen ngay ne ma demal booy.
Booy.
Kuy crasse na nga ñëw man nga fi fekk waay. Ah, man munoo maa jaaxal jox ma cëru baay. Boo xamul ki ma doon bu yeboo na nga teey.
Tey.
Diir bi ngay sukuraat man fekk naa ma dee. Kuy saaga buñ saaga sa ndey jarul coow. Ku ma lebal giri caa ma fay la njarum soow. Boo leen paree rek man pare naa. Ci yéen la des boo leen paree rek man pare naa.
Ñun pare nañ.
Boo leen paree rek ñun pare nañ.
Ñun pare nañ.
Wala boog.